Loolu am tey ñun bu ñu góorgóorloo, parce que am na ku wax ne Paul Marty waxoon na Serigne Touba ne ko, parce que moom moo wax ne moo wax moom Paul Marty ne am na benn bind sax bu mu wax ne maanaam sëriñ bi nit ku sell la, nit ku jub la, ab gor la. Waaw, maanaam seede na ci ay Paul Marty, nga xam ne Paul Marty bokkoon na ci ñi gën a xereñ ci maanaam ni ñu koy waxee ci tubaab yi, nga xam ne waaw noonu la def na lu ne moom ci boppam. Dangay xool kii Eugène Devaux ci Sëñ Touba, nee na bi muy ñëw ci Sëñ Touba xelum nasaraan ko indi, maanaam dégg ñu coow ci sëriñ bi, mu ne xaaral ma dem mu ñaanal ma, ma xool ba xam dëgg-dëgg li ñuy wax ci moom am na. Mu ne sëñ bi man daal damay dem ci ay front te bugguma maanaam ñu fetal ma, bugguma bal laal ma. Mu wax loolu Sëñ Touba, Sëñ Touba ñaanal ko ci yërmande. Mu wax ne au cours d'une nouvelle visite à Cheikh Ahmadou Bamba, il me fut donné l'occasion d'éprouver la valeur de son gris-gris. Gis nga ñaari sëriñ bi ay gris-gris la koy tuddee. Mu ne ah, parce que tubaab gëmul dara. Mu ne à mon retour au poste militaire, je fus traite négrière, traite intra-africain, traite arabo-africain, ci loolu lañ xam doomu aadama. Mais boo xoolee sëriñ bi ne xadd fakka keb la xadd ba sa fad la fa duru wala wa nafa jaay, ba pare wax ne n'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi. N'abusez pas. Kon c'est clair, kon sëriñ bi moom dafa indi loo xamante ne nii maanaam day jariñ africain yi, mais même nasaraan bi sax li Sëriñ Tuubaa indi daf koy jariñ. Waaw, moo ne nag Sëriñ Abdou Samad dafa teel a comprendre loolu moom. Man ba nekkee gone la ñu yàgg xam ne sëñ bi moom dafa teel a wax murid yi daw leen daw wuti xam-xam. Waaw, te da ciy soññee jamono bu ne.
Kon daal jàpp nga ne.
Waaw.
Li ko nañuy wax Sëñ Tuubaa mooy solution.
Waaw kay, mu ngoog, mooy solution.
Mooy pexe, mooy pexe.
Mooy pexe. Moo tax kii boo xoolee Mohamed Ahmad Pirzada dafa bind ci thèse am, c'est un étudiant pakistanais waaye doon taalibi Sëñ Tuubaa, dafa wax ne Shafi and Ghazali did not leave a community behind them. Serigne Touba left a community. Gis nga, a community mooy am mbooloo, community, a city, ab dëkk. Exceptional writings, mu ne bind yoo xam ne nag katabala subhanahu wa taala an na xatti, parce que da ngay xool rek ñu ne la données yi ma am rek sëñ Samb, maanaam mois de février bi rek sama am na presque 1 million de personnes yoo xam ne seetaan nañ ko. Waaw, 1 million de personnes ci benn mois, loolu c'est exceptionnel. Parce que ñun ñi ñu ngi ci internet, mais on fait des années pour avoir 2 millions. Ma def naa ay at pour am 2 millions de vues. En un mois tu atteins 1 million de personnes. Te ñooñu ñëpp dañuy dégg njàngalem Sëñ Tuubaa, dañuy am lu muy def ci ñoom. Loolu moo leen di transformer, loolu moo leen di yóbbu ci mbaax. Te c'est des millions de personnes ñooy seetaan loolu. Waaw, ñii Europe la ñuy nekk, ñii France la ñuy nekk, ñii Angleterre, et cetera, et cetera. Tubaab bi loolu la ñu réussir ba tey yore fi ñoo xamante ne nii maam bu ñu leen signaloo papier ñu signé ko, bu ñu leen woowee ci ay protocole ñu wuy leen, parce que dañu leen a jiitu ci xel. Moo tax suñu mi inni ujaahidu bil ulumi, moo tax connaissance dafa am solo. Moo tax fexe ba ñun suñuy gone ñii Sëñ Abdou Samad def, ñu jàngal leen alxuraan, nga xam ne mooy li gën. Nga xam ne laqad manna Allahu ala al-mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Kon jullit moom dañ ko war a jàngal alxuraan, dañ ko war a tarbiya, te ñii dañ cee sonn lool. Depuis ca Maaram Mbàkke lañ tàmbali di yar doomu aadama yi, di leen dimbali, di leen defar. Moo tax ma wax ne ñi ahlu Mbàkke ku leen gënul ci réew mi, buñ gënul ci réew mi kenn gënu leen.
Ñoo fi gën.
Ndax la borom gaaw la waxoon Sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke sa mbooloo mi gën ci réew mi, boo ñibbisiwul woon mu doon musiba. Waaw, loolu kon moo feeñ ci maanaam woote Sëñ Tuubaa bi nga xamante ne nii waxuma la Afrique, ndax wajaxal ni bi jaay siraaja kulli aswadi la wax. Toi le Seigneur, fait que je sois le phare et le soleil de tous les Africains. Képp kuy nit ku ñuul naa ko niital ba mu xam ne wa zannahum ahlul awa wal jahli ci ilaamu sere li sahnihim ahlul hula wal fadli. Kon sëñ bi tel nañoo wax ne ñi ngeen jàpp ne ñooy borom yi ngëneel muy nasaraan ñi ñu jël tey africains yi jël leen teg leen bët. Nga xam ne Macron bu génnee wax benn wax rek ñu mel ne ay.
Dama bëgg nga def benn waxtaan boo xam ne thème bi ilaamu salaam lay doon.
Ilaamu salaam, incha allah.
Nga firi ko ba mu jeex.
Incha allah.
Xam naa firi ko ci anglais.
Incha allah, dégg nga la Mbacke, jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Solo lool.
Waaw, mu nga rek mooy doomu aadama, parce que doomu aadama xelam moom mooy defar dundam. Te tubaab bi dañoo teel a xam ne nit ki boo ko jiitoo ci psychologie daanaka yaa koy yilif. Moo tax tubaab bi fexe ba dañ ñoo yilif ci école. Nga xam ne yow nasaraan ngay jàng ay culture, ay yow Charlemagne lañ lay jàngal, ay Lamartine, ay Baudelaire, et cetera. Donc looloo waral ñu ci ëpp bu ñu génnee, boo génnee école, tu te comportes comme un tubaab, da ngay mel ne tubaab parce que da nga leen di roy, ñoom nga xam. Tey nag bu ñu fexe woon tey ba jël Serigne Touba li mu bind, nga xam ne tey da ngay xool naar yi li ñuy bari, moom mooy Ahmed Pirzada li mu wax exceptional right jihaadu nafs through knowledge and righteousness. Nga xam ne maanaam ci non violence, ci yërmande. Ndax boo tuddee Gandhi di nga wax ne Gandhi woote na, mais Gandhi dafa gëmoon moom ne Maanaam xeetam ñoo gën les intouchables. Moom dafa gëm ne xeetam moo gën yeneen xeet yi. Kon kooku mënul woote non violence. Te loolu indi na tey jafe-jafe ci diggante Pakistanais yi ak Indo yi, ba presque 1 million de personnes dee nañ ci. Te non violence la doon woote. Gis nga, moom dañ koy mujj rey. Martin Luther King dafa basé wu ci Gandhi, dañ koy mujj rey moom tamit, te ay nit ñu bari dee nañ ci. Mais Sëñ Tuubaa ab wooteem, pourquoi Mohamed Ahmad Pirzada wax ne woote Sëñ Tuubaa moo gën a kawe lépp, mooy kenn yàquwu ci, kenn yàqulewu ci, kenn loruwu ci. Te bi mu paree dana afawtu anil ahday turan li wa jaximan nafaahu li xay saman.
Dem na ba dellusi.
Ngoog.
Te xaddamut.
Ngoog, xaddamul, kenn yàquwul, deret tuurul, kenn faxu, kenn faxañu ci, ni ñu koy waxee naan kenn faxañu ci. Ngoog.
Rek sax kenn defu ko.
Moo ngoog. Boo xoolee, maanaam li alxuraan indi la indiwaat, dana corriger mes écrits, parce que Yàlla dafa défier malaayka yi ak jinne yi ne leen bind leen lu mel ne alxuraan. Sëñ Tuubaa loolu la wax, dana corriger mes écrits si vous pouvez, ba xam dangeen ci dindi benn fi'l bu jubul wala benn shadda bu jubul, wala mënuñ ci dindi ci côté grammaire, ci côté woyin, ci côté lépp. Te lu ci gën a kéemaane mooy mag ñi nga xam ne dañoo bindoon ay téere lu yàgg, nga xam ne demoon nañ bañ fàtte ko, sëriñ bi jël ko woyaat ko, nga xam ne boo koy jàng day neex ci ab xol. Tey boo doonee ab arab sax, dañ ne la même Mauritanien yi, lu tax ñoom ñu jaaxle ci Sëriñ Tuubaa mooy ñoom mën nañoo woy ci arab, di woy ay seen jëgg yeeg seen, na ma Yàlla jéggal, seen jigéen ñeeg seen kii yeeg yu mel noonu. Waaye Sëriñ Tuubaa woyam du génn Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te lépp day neex.
Ci ñoom xasida gi.
Waaw.
Ñoom xasida gi nga wax. Dafa am baat bu ñu ci wax bu mat a bàyyi xel ci li nga wax.
Ci.
Mooy li nga lam anhu maa lam yu fi di. Waxuma la yàq. Waxuma la jaawale. Waxuma la juum.
Wallaay.
Waaye damaa mënta def lu amul njariñ.
Ngoog.